Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibni Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala saraana si téereem bi di Jawaami al Axbaar. Jawaami al Axbaar di téere boo xam ne dajale na ci ahadis, muy kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu xër ci dajale ci kàddu yi ñu daan tuddee ne dafa bokk ci Jawaami al Kalim. Jawaami al Kalim di ahadis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan wax, mu gàtt lool ci tëggiin, waaye mu ëmb lu yaatoo yaatoo yaatu ci diine ji. Mu dajale ci 99 xadis. Tey ñu war a dugg ci alxadiisu thalithu wa thamanuun, muy 83e xadis, xadiisu 83. Mu wax ne: an Anas ibni Malikin radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimah. Muttafaqun alayhi. Xadis bi di wax ci li ñuy tuddee silatu rahim, muy jokk ak mbokk. Jokk ak mbokk. Ak mbokk mooy képp ki nga xam ne nii ab lien dox na sa digganteeg moom ci wàllu deret, moo xam mu jege, moo xam mu sori, moo xam ab jullit la, moo xam du jullit, waaye sa mbokk la, sa mbokk la ci deret. Kooku li ñu tuddee al rahim, al arham. Borom bi tabaraka wa taala digal ñu ci Alquran ñu sàmm mbokkoo googu, boole ko ci maanaam farata yi, ñàkk ko def it bokk ci kabair yi, ndax dafa rëbb seeni boroom. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ard, an tufsidu fi l ard wa tuqatti'u arxaamakum, ulaika alladina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absaarahum. Ñu ñëw ci suratu Muhammad. Borom bi tabaraka wa taala rëbb ñi nga xam ne ñooy dog mbokkoo googi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala moo ko dogal, moo ko rëdd, digal ñi ñu sàmm. Ndax du nit ki moom mooy tànn fan la bokk, waaye Borom bi tabaraka wa taala moo rëdd mbokkoo googi. Lu lien ba di gën a jege nag, sàmm ko di gën a war, jokk ko di gën a war. Maanaam ñi la gën a jege ci ak mbokkoo, comme say wayjur lañ, sa wayjur wi la jur, wala ñi nga bokkal ndey ak baay lañ, ngeen bokk benn raxim bu ngeen jógee. Ndax loolu tax ñu tuddee ko ar rahim. Cosaanu ar rahim, baat ba mooy butetu njureel, ar rahim. Bu ko defee, lu mbokkoo ko di gën a jege, sàmm ko di gën a war, jokk ko di gën a war. Xadis bi ci loolu lay wax. Anas ibni Malik di xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hamza, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: man ahabba, képp ki nga xam ne ni bëgg na, an yubsata lahu fi rizqi, ñu yaatalal ko wërsëgam, wa yunsaa lahu fi athari, ñu guddalal ko aw fanam, fal yasil rahima, na jokk.
Mbokkam. Xadis bi al imam al Buxaari ak al imam Muslim rahimahum allahu taala solo ko, muy xadis bu mag de dina leer insha Allah ci sara gi ko al allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala sara. Waaye ñu xam ne dafa ñëw di wax ci ngëneeli jokk mbokk. Moo tax mu ne fi hada alxadis wala hada alxadis fihi alxathu ala silati arrahim. Xadis bi la ak ñaaxe la ci jokk ak mbokk. Wa bayaan annaha kama annaha mujibatun li rida Allah wa thawaabihi fi al-axira, fa innaha mujibatun lithawaabi al-aajil. Waaye muy leeral ne comme ni nga xamee ne jokk ak mbokk dafay waral nit ki yegg ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla gërëm ko ëllëg àllaaxira, waaye fii ci àddina sax la ko Borom bi tabaraka wa taala di tàmbalee fay, ndax nee na dina ko gaawal fay googu fii ci àddina balaa àllaaxira, bi xusuli ahabbil umuuri lil abd. Ba fii ci àddina jaam booba am li mu gën a bëgg ci àddina, te mooy lan? Wa annaha sababun li basti rizqi wa tawsiici. Benn bi mooy jokk ak mbokk sabab la ci ak yaatal ci wërsëg, Borom bi tabaraka wa taala yaatalal ko wërsëgam moom jaam boobu. Wa sababun li tuuli al umr, kadalika sabab la ci gudd fan. Te yaakaar naa ñaar yooyu la doomu aadama gën a bëgg, muy gudd fan ak wërsëg wu yaatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadiis mu ne doomu aadama dina dem sax ba màgget, waaye ñaar yi moom du màgget ci moom, muy bëgg ak dund, waaye tuulul amal. Tuulul amal mooy di mébét rek, bëgg alal. Mu waxaat ci beneen xadiis te doomu aadama bi bu ko Borom bi tabaraka wa taala joxoon sax ñaari xur ci wurus, la tamanna an yakuna lahu thalitha, dana mébét am ñetteelu xur, xur ba mu fees ak wurus. Bu ko ñaari xur bu ko ci amoon, du tee ba léegi day yaakaar am lu dolleeku ci loolu. Te xool leen ko ci boroom alal yi, ndax gis ngeen boroom alal boo xam ne par exemple dana léegi doyal naa, bëggatuma dara lu yokk sama alal. Peut-être xëj na am na, waaye bariwul. Kon mu ne ñaar yi li jaam bi gën a bëgg, Borom bi tabaraka wa taala dana ko ko defal fii ci àddina, te sabab ba mooy lan? Silatu rahim. Na fa innahu taala, lu jiit loolu mu ne wa dalika xaqun ala xaqiqati. Dig bii nag lu dëggu la. Xadis bi ci zaahir bi, maanaam xaqiqa ba sa dëgg-dëgg noonu lay amee, maanaam tulul umur. Ndax boo demee ci shuraax yi yeesaay ñu ne la barke ci ak dundam, Borom bi tabaraka wa taala dina ko defal barke ci ak dundam. Dëgg la, loolu mën na saa nekk nit ki Yàlla barkeelal ko dundam. Même nee nañ boo xoolee ci ay atam, mën na bañ a dund at yoo xam dañ naan kii day ko gudd fan la, waaye Borom bi tabaraka wa taala defal na ko dund gu barkeel. Loolu dafa bokk nee nañ ci maana yunsaa lahu fi athari. Waaye loolu dàqoowul ak Borom bi tabaraka wa taala guddal fanam ca dëgg-dëgg, maanaam mu gudd fan lool. Comme ñu naan par exemple dund na 100 at wala dund na lu jege 100 at, kooku gudd fan la. Loolu nee na xadis bi ci maana jooju la ñëw xaqiqatan. Mu ne wa qad jacala Allahu li kulli matlubin sababan Wa tariqan yunaalu bih, wa hada jaarin ala al asl al kabir. Borom bi tabaraka wa taala, lépp loo gis da ko wutal sabab, sabab boo xam ne boo ko jaaree foofa nga am loola. Wa annahu min xikmatihi wa xamdihi jaclu aljazaa min jinsi al-amal. Dafa bokk ci ak xereñam moom borom bi tabaraka wa taala ak yërmandeem, saa su ne jaam bi dafay jëflanteeg moom selon ay jëfam. Aljazaau min jinsi al-amal, maanaam yow la nga def rek lu mel noonu la la Yàlla di fay. Loolu mooy aljazaau min jinsi al-amal. Ndax lan? Fa kama wasala rahimahu bilbirri wal ixsaani almutanawwic wa adxala fi qulubihim alsurur, wasala allahu umrahu wa wasala rizqahu wa fataxa lahu min abwaabi rizqi wa barakaatihi ma la yaxsulu lahu biduni hada sabab aljalil. Comme ni nga xamee ne moom dafa jokk ak mbokkam ci di rafetal, di jëmale ci ñoom ci façon yi rafetal lépp lu mu mën, di dugal ci seeni xol ak mbégte. Xam ne boo yëkkatee si tànk bii dem seeti sa mbokk moo xam ne xëj na gëj na laa gis wala mel noonu, mbégte moom ngay dugal ci moom. Mu ne noonu la borom bi tabaraka wa taala di jokk yow it, wasala, maanaam di ñoddi saw fan, guddal saw fan, jokk sa wërsëg, yokk ko, ubbil la bunti wërsëg ak barke ci sa dund. Ndax sabab boobu, kon ci sabab boobu, maanaam sabab boobu nga def, sabab boobu la la Yàlla fay. Loolu la bëgg a wax. Wa kama anna sixata wa tiba alhawa wa tiba alghida wa isticmaal al umuur almuqawiya lil abdaan wal qulub min asbaabi tuuli al umr, fa kadalika silatu rahim jacalaha allahu sababan rabbaniyan. Comme ni nga xamee ne nit ñi am na ay sabab yoo xam ne yu ñuy yëg la, am na sabab yoo xam ne li ñuy tuddee, dina ko wax, dafa am sabab xissi, am sabab maanawi. Sabab yi nga xam ne nit ñi dañ koy yëg, nga gis koo xam ne par exemple dafay góorgóorlu ci wér-gi yaramam, di lekk lu baax, di fonk li ñuy tuddee maanaam tàggat aw yaramam ngir gudd fan. Loolu ay sabab yu nit ki di yëg la, nit ki di ko def ngir nee na naam dafa bëgg wér, dafa bëgg gudd fan. Noonu la amee ay sabab yoo xam ne du lu ñuy làmb daj, waaye sabab la yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala moom moo wax ne ku ko def ma defal la nangam, ci làmmiñu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ci xadis bi mu ne: man ahabba, képp ku bëgg, an yubsata lahu fi rizqi, ma yaatalal ko aw wërsëgam, wa yunsaa lahu fi athari, ma guddal aw fanam, fal yasil rahima. Sabab baa ngi noonu, na jokk mbokkam. Loolu sabab la, doonte ne du lu ñuy, maanaam nit ki mën naa xalaat yenn saa yi ban rapport la am, waaye lu am rapport la, comme ni mu ko waxee sànq ci aljazaau min jinsil amal. Moo tax mu ne fa inna al asbaaba allati tuxsalu biha almahbubat addunyawiya qismaan. Sabab yi ci àddina ñaari sabab ñoo am. Umurun maxsuusa, ay mbir yoo xam ne làmb daj la, dañ koy yëg. Tadxulu fi idraaki alxawaas wa madarik aluqul, nit ñi dañ koy yëg di ko def, nga ne ku def lii day am lii, ku def lii am lii, lu nit ñi di yëg la, xam ko. Ñu ëpp ci nit ñi nag loolu la ñuy gën a wóolu. Waaye am na yeneen i asbaab yoo xam ne du làmb daj naam, waaye jaam bi saa su si amee conviction di ko def, gëm boroomam tabaraka wa taala, gëm ab digam, saa su ko defee gis ko. Te mu ne wa umuurun rabbaniya ilahiya qaddaraha man huwa ala kulli shay'in Qadir. Am ay sabab yoo xam ne Yàlla ko def sabab, moom moo ko dogal, moom mi nga xam ne moo am kàttan ci lépp, ne la boo defee lii day gis lii, boo defee lii am lii. Xadis bi ci yooyu la bokk. Mu ne wa min jamii al asbaab wa umuuri al aalam munqaadatun, ay wa man, ay Allah azza wa jal, wa man jamiicu al asbaabi wa umuuri al aalami munqaadatun li machiatihi. Ki la dig loolu mooy ki nga xam ne mbooleem sabab yi bal ak léppi àddina ci loxoom la nekk, moom borom bi tabaraka wa taala dafay wommatu ci ak coobare. Wa man takaffala bilkifayati lilmutawakkilin wa wa'ada birrizqi walxuruji min almadaiqi lilmuttaqin. Te mooy buur bi nga xam ne moo garanti dégg ne képp ku wàkkirlu ci moom doy na la sëkk. Moom moo dig li nga xam ne mooy wërsëg ak ubbite ci bépp xat-xat ci ñi nga xam ne ñoo ko ragal. Qala taala: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min xaytu la yaxtasib wa man yatawakkal ala allah fa huwa xasbuh. Borom bi tabaraka wa taala wax ne képp ku ragal Yàlla, Yàlla lay defal ubbite ci bépp xat-xat. Lépp loo nekk luy xat-xat rek, Yàlla ubbil la bunt boo say génne. Te la la ko may mooy ragal. Yamul foofa, wa yarzuquhu min xaytu la yaxtasib. Borom bi tabaraka wa taala moo koy wërsëgal ci foo xam ne sax foo ko woon foofa, waaye ragal Yàlla moo ko may. Mu ne képp ku wàkkirlu ci moom, borom bi tabaraka wa taala doy na la sëkk. Waaye li yëpp, mbokki jullit yi, xam nga ko junjee sànq, yaqiin la laaj ci jaam bi, conviction la laaj ci jaam bi, mu am yaqiin ci boromam tabaraka wa taala, muy def, buy def, muy def te Yàlla tax, buy bàyyi, muy bàyyi te Yàlla tax, te am ci yaqiin jooji, saa su ko defee rek gis ko. Mu ne wa ida kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaqul, boo fekkee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ma naqasat sadaqatun min maal, ab sarax du wàññi alal. Am Saadi ne bal tazidu, au contraire da koy yokk. Te loolu liñ junjoon sànq, te boo ko nattee ci li ñuy làmb daj, maanaam bu ma yoroon fii 10 000 francs, bu ma si yëkkatee 1000 francs saraxe ko ci làmb daj, maanaam 9000 francs laa dese. Kon li ma yoroon dafa wàññeeku? Déedéet. Mu ne wàññeekuwul de, wàññeekuwul, waaye da koy dolli. Ci nan la ko dollee? Awalan, yow loolu nga joxe demul furaas, li ñu naan furaas, danga koo denc, danga koo denc, danga koo dencal alaxira. Te bal foofa borom bi tabaraka wa taala da koy fulandi 10 jëm si 700, jëm si ma la yaalamuhu illa Allah, fulandi goo xam ne borom bi rek moo xam nan lay tollu ëllëg yowmal qiyaama, comme mu ngi ko indee ci xadiitu nit ki dina dépenser ab dërëm ci yoon Yàlla, ëllëg mu ñëw gis lu mel ni ay jibaal ci ay xasanaat, maanaam ay montagne, naan lii fu ma ko jëlee? Ñu naan ko dërëm ba nga dépensé woon ci yoon Yàlla. Kon loolu yokk na wala yokkul? Beneen bi, fii ci àddina, sarax boobu dafay barkeel alal, dafay barkeel sa alal. Azaka par exemple, bi nga xam ne moom farata la, dafay barkeel alal, di ko yokk, di ko sàmm. Xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Li borom bi tabaraka wa taala waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci buy jël azaka ci nit ñi. Kon yokkute ñaari yoon.
Yokkute ci àddina ak yokkute ci àllaaxira. Kon ab sarax du wàññi alal sa dëgg-dëgg, donte ne nit ki ak li ko seytaane di gëmloo, yaidukumul faqra. Seytaane moo la naan yow sa 10 000 bi, bis boo joxee 1000 francs, suba di nga bëgg a faj sa aajo mu tël. Looloo seytaan la, yaidukumul faqra. Waaw, ndax yow 1000 francs boobu nga yëkkati joxe, kan moo la wax fii ak suba borom bi tabaraka wa taala mun laa jox lu ëpp loolu? Kon yenente bi nee na, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ne ab sarax du wàññi alal, fa kayfa bi sadaqati wal hadiyati ala aqaaribihi wa arxaami. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax loolu, sarax la boo xam ne nee na de manière générale, maanaam ab sarax bu ñu boyal la, kooku mënti defal. Nee na fa kayfa nag bu fekkee ne sarax ba ak mbaax googi fa nga ko jëmale ak ña nga koy defal mooy say jegeñaal ak say mbokk. Dama ñëw ci beneen xadiis ne sarax bi ngay sarax sa jegeñaale sadaqatun wa sila. Boo saraxee koo xam ne bokkoo leen dara, loolu ab sarax la, danga sam tuyaaba naam. Waaye lu baax saa su jógee ci yow jëm si sa mbokk bu la jege, ñaari tuyaaba la. Sadaqatun wa sila, tuyaaba la, waaye jeneen tuyaabay jokk mbokk, jeneen tuyaabay jokk la. Mu ne wa fi hada alxadis dalilun ala anna qasda alcaamili ma yatarattabu ala camalihi min thawabi addunya la yadurruhu ida kana alqasdu wajha Allah wa daar al axira. Maanaam daf si tontu laaj boo xam ne nit mën na koo laaj. Bu fekkee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku bëgg borom bi tabaraka wa taala yaatal aw wërsëgam, guddal aw fanam, na jokk mbokkam. Waaye kii de, maanaam kii def loolu, maanaam kii jokk mbokk ngir bëgg borom bi tabaraka wa taala guddal aw fanam, ngir bëgg borom bi tabaraka wa taala yaatal aw wërsëgam, ndax loolu baax na? Ndax kooku Yàlla tax muy def, ak ndax da ci am tuyaaba? Naam, nee na jëfkat bi bu defee ci xelam loola du wàññi dara tuyaaba ya muy am, ndéem sellal na ne Yàlla tax muy def naam, Yàlla tax muy def naam, waaye yaakaar na si pay àddina. Loolu amul contradiction. Maanaam nit ki dina jóg di def ngir borom bi tabaraka wa taala, amu si benn buuxante ci xolam ne Yàlla tax muy def, defu ko, maanaam mbokk googu jokku ko ngir ñu ne ah, diw day nangam, ngir nit ñi. Ndax am na ñoo xam ne it loolu mooy seen problème, ñoom dañuy ñëw sax si loo xam ne jaamu Yàlla la, dañ ko doon def te Yàlla tax, xaaruñu si taggu kenn, ragaluñ si xarabu kenn, waaye Yàlla tax ñuy def, Yàlla waroon tax ñuy def. Waaye nga gis koo xam ne moom ah, diw de bu ma demul ci moom nit ñi dinañ ne ma nangam ak nangam, xaar rek ma dem. Kon nit ñee tax, kooku moo dul am tuyaaba, bal waliyaadu billah, safaan bala muy riya ak asuma, waliyaadu billah. Waaye ki nga xam ne moom Yàlla tax muy def, amul kenn ku tax muy def loola ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ba noppi di si yaakaar li si borom bi tabaraka wa taala dige ci àddina, nee na loola amul problème, amul problème. Ñu mel ne rek wuute gi borom xam-xam yi wuute ci kii jihaad ci yoonu Yàlla ngir jële ci li ñu tuddee ganima, muy alal yi ñuy jëlee ci jihaad. Ñu ne bu fekkee yéenam sell na ci jihaad googu, Yàlla tax muy def, waaye mi ngi siy xaar, am na lu muy xaar, lu amul problème. Mais problème bi fi mu nekk mooy ki nga xam ne dafa am problème ci aslul ixlaas. Kon faw ñu tàqale ñaar yooyu. Mu ne fa inna Allaha bi xikmatihi wa rahmatihi rattaba thawaab al aajil wal aajil. Borom bi tabaraka wa taala ci ak xereñam ak yërmandeem moom moo dajale ñaar yooyu.
Ne la ah, lii ngay def day dinaa la si fay ci àddina, fay la si àllaaxira. Kon jaam bi buy jëf-jëf jooja, xel ma nekk ci la ko Yàlla di fay ci loolu ci àddina, amul problème, ndax Yàlla ko ko dig. Li am solo rek mooy na bàyyi xel fayub àllaaxira it, na bàyyi xel sellal gu mat sëkk te Yàlla tax, même bu si am ñaari fay, àddina ak àllaaxira. Mu ne wa waada bi dalika alaamilin li anna al amala istithmaara dalika yunashitu alaamilin. Bokk ci xereñu Borom bi tabaraka wa taala, dig gi mu dig liggéeykat yi, mu dig leen fayub àddina ak àllaaxira, ndax nee na loola dafay sawarloo sax jëfkat yi, dafay sawarloo jëfkat yi. Am na koo xam ne bu déggee lii, bu déggee ne ah, jokk mbokk de ndekete lii moo ci nekk, waxuma la la ko Yàlla di fay àllaaxira, waaye ci àddina sax Yàlla da ciy fayee. Gis loolu da koy gën a yokk cawarte, da koy gën a yokk maanaam motivation. Te ñëw na ci xadis kadalika, bi ko Yàlla bindee moom ak mbokk, muy wala ak bokk bi ko Yàlla bindee dafa laxasu sa arash, dafa wékku, taallaqat bil arsh, di naan Borom bi tabaraka wa taala naan ko dogu naa ci an asila man wasalaki wa aqtaa man qataaki, ci jokk képp ku la jokk, waaye dog képp ku la dog. Yow ak bokk, maanaam arrahim, maanaam Borom bi tabaraka wa taala dina jokk képp kuy jokk ak mbokk, waaye dina dog képp kuy dog ak mbokk. Mu ne wa yab'athu himamahum ala alxayr, bokk na ci xereñte googee, dafay yokk seen yitte ci mbaax, maanaam dig gi leen Borom bi tabaraka wa taala di dig ci àddina. Kama anna alwaida ala aljaraim wa dikra uqubatiha mimma yuxawifu allahu bihi ibadahu wa yab'athuhum ala tarki aldunub waljaraim. Comme contraire bi ni mu amee, Borom bi tabaraka wa taala tëkku gi muy tëkku defkat yi, ñiy def lu bon, di leen tëkku ak di tudd ci bàkkaar yooyu sax ay mbir yoo xam ne ci àddina fii la leen di dalee ba mu jàjj aw nit. Yeesaay nit dina bàyyi def lu bon ci àddina, fekk mbugalum àllaaxira taxul de, waaye daa am lu mu ci doon ragal ci àddina. Dafay am comme ni mu amee ci lu baax, noonu la amee ci lu bon. Nit dina bàyyi lu bon ci àddina, moom bi mu koy bàyyi sax xel ma demu sa ne ah, lii de lii la si Yàlla tëkk boroomam, seeni boroom ci àllaaxira, waaye la lan la xel ma del, lii de moo ko defee fii ci àddina sama kaso xaj na si, mu bàyyi ko ngir lool. Kon kooku loolu jàjj na ko, kenn du wax ne maanaam loolu baaxul, loolu maanaam baax na naam, waaye saa su ne mbugalum àllaaxira moo gën a tar fuuf. Maanaam gàcce googu ngay bañ àddina, wala mbugal moom nar la see dal ci àddina, ko àllaaxira ko gën a tar fuuf. Mu ne fal muminu saadiq yakunu fi fi'lihi wa tarkihi muxlisan lillah. Kon daal nee na ab jullit bu gëm Yàlla, dëggu ci ngëmam googi, la ko war rek mooy sellal digganteem ak boroomam tabaraka wa taala mboolem ay jëfam, mustaciinan bima fi al a'maali min almuraghibat almutanawwi'a fi hada almaqsid al a'la, donte ne dafay dimbandikoo li ko Borom bi tabaraka wa taala ak li ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci jëf yi, ne ah, jëf sàngam day nangam a ngi si, jëfu sàngam nangam a ngi si jëf. Loolu ay muraghibaat la, loolu kenn du ko bañ.
Kenn du wax li sufiyankay di wax, du wax ju wuuteeg nusuusu sharia, te mooy naan la nga dégg ko naan la man jaamu ma Yàlla ngir aljana wala bàyyiwuma dara ngir sawar, dama koy def te Yàlla tax rek. Kon lan moo tax borom bi tabaraka wa taala ci ay laayaat yu bare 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 ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di xememloo nit ñi aljana ak di leen li ñu tudde almuragibaat yi, di leen motiver, wa saari'u, naa leen ila janna arduha samawat, kadalika ci sawara mu ragal loo leen sawara, wattaqu naar, ci ay ayat. Nga ne man déedéet, defuma ngir ragal sawara, defuma ngir xemem aljana, waaye Yàlla tax ngay def naam, waaye li ay muragibaat la, mënoo koo bañ. Ndax bu fekkoon loola du noona, texte yi du ko indi. Boobaa Yàlla dinaa ñu rek bu leen ma jaamu ngir sawara, bu leen ma jaamu ngir jaamu leen ma rek. Léegi nag bu ngeen ñëwee fa man, ma dugal leen aljana, ma dugal, mais du ma leen wax dara ci sawara, du ma leen wax dara ci aljana. Borom bi tabaraka wa taala waxul ak ñun noonu. Alquran dafa fees dell ak i xemem loo jaam bi lii di aljana, ragal loo ko lii di sawara, nit mën koo bañ. Kon lii la al-allaamatu Sa'di rahimahullah wax ci xadiis bi, mu ne wallahu almuwaffiq, borom bi tabaraka wa taala mooy borom tawfiq. Liñ ci dolli rek mooy nit mën naa laaj, ndax junj naa ko ci tàmbali wax ji ci xamle lan mooy ak bokk. Ma wax ne mooy képp ki nga xam ne nii tarbituka bihi alaqatu nasab, qariban kaana aw baida, musliman kaana aw kaafiran. Képp ki nga xam ne nii lien jokkale la ak moom ci wàllu mbokkoo deret, moo xam ku la jege lool la wala ku la sori, moo xam ab jullit la, moo xam ab yéefar la. Àq bi lii ab àq la muy jokk bi nga ko war a jokk. Ndax nit mën naa ne ah, comme ab yéefar la kay, waaye diw mooykatu Yàlla la, man dog naa ko, mu di sa mbokk nga ne dog naa ko àddina ak àllaaxira, ndax loolu la diina digal. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ñu ko jege lool, nekk ay yéefar, nekk ay bokkaalekat. Ndax da leen a dogoon? Déedéet, dafa am lien boo xam ne moom dafa war a sàmm, Yàlla la ko sàmm loo. Dëgg la nag, duñ la def loo mukk loo xam ne neexut borom bi tabaraka wa taala. Moo tax ba si ay waajur borom bi tabaraka wa taala waxoon ñu ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma. Waaye yamul foofu, wa saaxibhuma fi dunya maarufa. Ba si say ñaari waajur, ñaari waajur, mu ne bu fekkee dañ la nara forcé nag ci loo xam ne neexul Yàlla subhanahu wa taala, bu leen si topp, fala tutihuma, bu leen si topp. Waaye yemul foofu, waaye na nga ànd ak ñoom fii si àddina, àndal ak ñoom ci njekk. Wa saaxibhuma fi dunya maarufa. Kon njekk googu guy wëy la, même bu dee ab yéefar la, même bu dee bokkaalekat la, même bu dee day naan sàngara bay di rékku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul Abu Talib ba bi muy génn àddina, fekk na ko ci lal ba, mi ngi tëdd, naan ko yaa am, qul laa ilaha illa Allah kalimatan uxaaju laka biha inda Allah. Ay baay, te nga wax laa ilaha illa Allah, baat boobu rek laa soxla ci yow, boo ko waxee ma amal la aw lay fa Yàlla subhanahu wa taala. Ndax da koo dog, ndax dane ah, Abu Talib mi man sonn naa ci mbiram bi ma Yàlla yónnee ba léegi. Abu Talib yàgg na ak moom lool, ndax bi maamam di génn àddina mu am 8 at la ko Abu Talib jël, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar ko ba ni mu amee 40 ans Yàlla yónni ko.
Mi ngi ak Abu Talib. Ba Yàlla yónni ko, ñu teg ci 10 at, Abu Talib a nga ak moom. Ndax mi ngi faatu 10 min al-bi'tha, bi ko Yàlla yónnee bañ teg ci 10 at la Abu Talib sooga génn àddina. Kon mën nga ne boobu Yonent bi am na 50 ans, 50 at, Abu Talib sooga génn àddina. Bal mboolem mbokkam yi nga xam ne nekkuñu woon ay jullit, tuubuñu woon, ñu nga woon ci ak shirk, ñu nga woon ci mooy Yàlla, ñu nga woon ci bokkaale, Yonent bi soo dogu leen. Waaye liñ la wax rek nga war a bàyyi xel mooy ne duñ la def looloo xam ne neexut Yàlla subhanahu wa taala, waaye doo leen dog, ndax Borom bi tabaraka wa taala moo rëdd loolu sa digganteeg ñoom, sant la nga sàmm ko fii ci àddina. Waffaqa Allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.